Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, li des ci làmb ji bëreetul. Diggante ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex ak Lac Rose, ñu ngi ciy duut baaraam naan Ama Neex am na lu muy xaw a jàmbat, waaye làmb ji yaakaar naa li ci des ay heure la. Mbokk yi, diggante Ketchup ak Alaaji Mbay, làmb ju doy waar la, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Waaye ki nga xamante ni mooy Alboury tamit, làmb joj tey bëgg nañ sëñ bi wax ñu ana naka lay demee. Mbokk yi, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Jeysun, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye borom xam-xam bi, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni Sénégal gépp maase nañ ne seet daf koo mënta lu mu la wax takk ko téere. Su at mi teroo, moo xam tam xarit wala décembre, da ngay gis nit ñi ñëw këram, mu leen di sànnil di leen wax ana naka la mbir mi di demee. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Maam Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mboolem koo xamante ne yaa ngi tepp ci seen bu mag bii di MPROD TV, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay siyaare, ñi ngi lay jaajëfal. Jërëjëf.
Sëñ bi, tey làmb ji bokk na ci li ñu fi andi, mu nekk làmb ju doy waar joo xamante ni man damaa ragal sa seet, man ñemewuma sa seet, parce que loo ma sa wax gis naa ko. Ba ci combat Balla Gaye bi passé bi ma ñëwee, da nga maa wax ne ma waaye fayal caméra bi, doo ca nangoo wax. Tey laata ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy seet ak xool làmb ji ana naka lay demee, tey bëgg naa ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Sëñ bi, da nga yor butéelu lem boo xamante ni butéel bu doy waar la te butéel bu yéeme la. Sénégal ñu bëree bëree bëri tey am nañ jàmm te Yàlla nga ko jaarale ci li nga xamante ni moom mooy butéelu lem bi.
Waa alaaj dégg, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jaajëfal. Lii nag lem piir la. Li ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ne dañoo am problème mu ay siddit yoo xamante ni seen siddit yi mooy yéex a jóg buñ bëggee jaxasoog seen soxna yi. Man nee naa la lépp lu may joxe lu naturel lay doon. Te lem moom ñëpp ci maase dëppoo lu naturel la, lu mën a faj la. Lool sax moo tax moom laay jël yuuru ginaar comme noonu ma ko waxee, boole ko bate ko jox la ko, yow nga xëy diw ci sa sàkkara. Léeg-léeg nga dégg sax nit naan yokk awra am naag amut. Jëmmi yokk awra, jëmmi loolu ci boppam xam-xam ne yokk awra nit ki mu kii. Loolu nekk fa. Nit ki dafa am siddit boo xamante ni siddit yi day deltu ginnaaw. Ni ko suñu borom bindee, bu ñëwee bind bu mat sëkk la. Léegi siddit yi nag bu lemoo ba dellu ginnaaw, am na loo xamante ni mën na koo indiwaat. Lii nag day màggalaatal siddit yi, mayaat ko force mu jógaat. Bu dee même koo xamante ni buy sëy tamit day gaaw a daanu. Day dem ba sëy moom da ci yàgg lool. Bu dee koo xamante ni tamit jigéen ji sëy te du yëg bànneex, am ñoo xam ñi ngi sëy bu bay bëgg a dee te mën ñoo am bànneex. Bii day tax da ngay mën a am bànneex. Bii daal boo koy jëfandikoo, yow jëmmi góor gi da nga dëgër lool, macha Allah, te booy sëy tamit di nga ci yàgg. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, téere bi moom won nañ leen ko, wonaat leen ko, wonaat leen ko, wonaat leen ko. Mooy téere bi nga xamante ki nga xam ne dafa ñàkk kàttan ba moom daa bëgg rek bu takkee rek nekk ca. Yëfi jóg. Bu takkee rek yëfi jóg, mu sëy sëy ba doyal tekki, loolu téere bi moo koy def.
Seet naa nit ñi saa su nekk ñoom it bokk na ci li ñu gën a bëgg mooy téere bi.
Waaw, loolu dafa am ñoo xam dañoo néew doole lool. Buñ dañuy yéex a jugal, ndax loolu ñi muy dal léegi dafa bari. Bu dee téere moom nee naa ba tey faju la, fajul feebar bi nekk ci sa biir. Mais bu dee da ngaa bëgg mu xaftal la, loolu lay def. Da nga koy takk rek mu jóg, nga sëy ba doyal teg, moom dafa lay xaftal. Bu dee nag li nga xamante nag moo lay faj définitivement nga wér, lii may bant yi. Nee naa leen ni ma ko jëlee ca ndey ja noonu laa leen ko indilee. Def ma koy sunguf, jël ay ngoor rek dugal ci, jëluma ay Viagra dugal ci. Sëriñ su bëri nag noonu la ñu def.
Yow doo ko dëbb de.
Dëbb ma ko de, bëgg a wut ak ñoom ci yu bari moo tax man du ma ko dëbb, nii laa koy def. Day dindi ndoxum siti ci yow, dindi hémorroïde, dindi ballonnement, dindi néew kattan ak biir bu taq, da koy raxas ba mu set. Jigéen ji taxaw mun na am doom sax, daf koy dimbali ba mën a am doom. Waaw, bu dee góor la, juróomi butéel la ci jël mooy traitement bi. Bu dee jigéen la, ñeenti butéel la ci jël muy traitement bi. Bala nga koo jëfandikoo weer du àgg, sa traitement jeex, la ko doon jàmbat wér ci yow ba jeex.
Sëñ Maam Cheikh, tey bëggoon naa xam butéel bi nga xamante ni téye nga ko nii, mu nekk butéel bu rafet, ñu gis sa photo ne ci nekk loo xamante ni tey jii yaakaar naa fii lépp loo fa gis rek secret la. Butéel bi ci lan lay dox?
Waaye lii mooy bayre njaay bi.
Bayre njaay.
Bi nga xamante ne da nga koy wis ci njaay mi, mooy li ngay pis ci njaay mi, bii la. Waaw, bii mooy bay nga xam ne da nga koy pis rek ci njaay mi, comme ça sunguf si bu nekkee ci suuf. Day kii, waaw, moom da nga koy pis ci njaay mi rek. Lépp loo xamante ni bëgg nga mu gaaw jeex te gaaw jar, nga def ko ci njaay, moom du taxaw. Jëmm bii mooy bayre njaay bi moom parce que fan yii nit ñi ñu ngi koy jël bu baax a baax a baax.
Lii loo ko liggéey, loo ko composé?
Lii liñ ko composé ndoxum géej ak juróom-ñaari sunguf yu bokkut. Moom lañ ko liggéeyee. Ak dëkk bi nga xamante ne fa nga nekk. Dëkk bi nga nekk. Da nga koy adat sikkar ca loolu tifli ko ca. Bu dee day génn. Koo xamante ne nekkul ci dëkk bi, mën nga ko adat dëkkam diggante bu gàtt, nga sikkar ko ci, jël benn 30 000 tifli ko jox ko ci. Waa dëkk boobu dañ koy jublu.
Lu mu jaay mu jar.
Lu mu jaay mu jar. Lii du ndox mi, ndoxum géej leen wut ak juróom-ñaari sunguf ak dëkk bi nga doon. Tey ji bu doon Dakar, da ngay adat Dakar, wedd ko ci inna sa la rizqunaa maa lahu min nafaadin, wal ko ci jox ko. Bu doon keneen tamit fu mu mën a nekk rek noonu nga ko ci defee. Loolu ko liggéey.
Lan moo gën a gaaw ci wàllum bayre? Su ma nee bayre, jigéen goo xamante ni day bëgg a sëy, waaye Yàlla dogal amul bayre góor, da nga koy gis mais góor ñi mën nañ koo doxaan mais duñ ko takk. Am na jigéen ñu ñàkk bayre nag.
Waa jëmmi bayre ci jigéen ñi, lii koy gën a waral ñoom dañu am ay gàllankoor. Benn muy ngelaw seetaan nekk ñoom wala rab wala mën a doon. Mais li nekk ci ñoom boo ko dindee ba mu set, mën ngaa defal jigéen loo xamante ni. Gis nga jigéen moom bayre boo ko bëggee defal mu jàpp, bul génn yaawa duudu.
Yaawa duudu.
Man yaawa duudu moom liggéeyal naa ci nit. Avant muy mat un mois ma am ci ay résultat ba sonn. Am na lu ma ci liggéey xam ne dama la koy jox nga boole ko meewu mbéy di ko sango balaa mat weer. Da nga gis lu mat juróomi góor yoo xam ne ñëpp am njariñ. Ngeen xam ne yow yaay suwaa.
Yaay choisir.
Yaa tànn. Juróomi góor yoo xam ne ñëpp am njariñ te kenn ku ne day ñëw pour bëgg a takk. Te loolu ci yaawa duudu laa koy liggéey. Su ma la koy jox nag, bu fekkoon ne yow daawoo julli, dama lay digal ngay julli. Jox la ngay sangu di wird. Dama lay digal ngay julli, jox la ngay sangu di wird. Bu dee nag koo xamante ni moom bokkoo ci kii beeg, am na yeneen yoo xamante ni mën na la ko jox nga jëfandikoo ko. Ndax Sénégal la nekk te ñëpp ngi fi. Waaw.
Soxna Maam Binta Mbaye, jëwriñu Sëñ Touba ca France Villejuif, vocal na ma ne ma ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Maam Cheikh moo tax sama doom ngelawu seytaane jóge ci yaram bi. Sëñ bi, ngelaw yor nga ci ay bagages yu doy waar.
Billaahi, gis nga bii dinaa fi ñëw émission boo xamante ne du ma wax, damay toog rek vocal bu jàll ma teg beneen. Bu du waa du ma wax vocal yi ma ci am. Lii moom maa ci am résultat comme ça nga ma jox la ko tey, nga suuru ko tey, xëy suba yónnee ma vocal.
Ngelaw seytaane.
Ngelaw seytaane. Loolu moom li ma jam ci vocal am na ci koo xamante ne daf maa sant sant bay gërëm, tudd na ci sa tur sax. Vocal bu gudd gudd gudd. Tudd na ci sa tur. Billaahi wallaahi tallaahi. Bi moom képp koo xamante ni ngelaw seytaan dafa nekk ci yow. Mooy koo xamante ni sa bopp day metti yenn heures yi. Wala sa yaram wi di diis. Wala sa genn wet gi di metti. Wala léegoo léegi tamit muy jàpp si biir di wàcc ba ci tànk yi. Loolu ngelaw seytaan moo koy def. Lii da nga koy suuroo 3 fan mu dañ ci yow ba set wicc. Ak lu mu mën a doon boo ko suuroo 3 fan mu génn ci yow. Lii moom gis nga fi ñu bari ñu daa xamante ne dañuy dajale ay nit ci kër ñuy fees. Waaye lii sa biir kër ngay nekk mu faj la. Day ko xam ne koy suuroo nekk foofu di wadd wa dekk wax wax nanga naa, waaye bu xëyee rek loolu bàyyi ko. Mu nekk jàmm li mu doon lijjanti muy te lépp rab la yàqul wala gàllankoor, boo suuroo bi 3 fan mu dañ ci yow.
Tey jii àll bi boo xoolee mag ñu bëri, bu ma demee di waxtaan ak ñoom, liñ may njëkk a wax mooy damay faral di gis ngay dékk micro sëñ Maam Cheikh Ndiaye, ku am xam-xam ngoon, ku nangoo gëstu ñaana ngoog, waaye ku xam ñaana ngoog, waaye ku maîtriser lasraar mi ngi noonu. Mag ñi nga xamante ni dañoo pekk xam-xam, niñ la nangulee sa xam-xam, loolu fierté boobu lan la lay def?
Waa jëmmi xam-xam. Gis nga boo jàng Alxuraan ba mokkal ko ba def yi nga ci war a def yëpp, sa buntu xam-xam day ubbeeku, sa buntu gëstu. Bu boobaa yow sa xel day neex ci lépp loo bëgg a xam léegi da nga koy xam. Gis nga jëmmi sunguf yi nii yëpp dañoo tayeelut dem ci ay mag yu wér a wér a wér a wér yoo xamante ni lu la def ci lu la defal ci sunguf tey dans une heure temps nga gis ci résultat. Ñu am nu def ak ñoom, ñu yëkkati ko jox ñu ko, ñu yor ci lu wér nag. Lii moom daanaka lépp lu la jox ci lii mën nañ la ko garantir soo bëggee. Sunguf la yoo xamante même bi nga xamante ni mooy dindi wàllum cet, xam ne cet li muy yàq. Moom da ngay sangu léegi boo xëyoon suba. Nit ñi yendoo laa liggéey. Yendoo laa catu, yendoo tudd sa tur. Ba guddi jot sa yaram wi nga di ko sentir muy méttee ko def lu ne. Tàngalal ndox def ci xorom bàyyi ba mu xaw a sedd nga sangu. Lépp wàccaat dellu ca ñu ko defoon. Après ma defal la kaaraange, képp ku la liggéeyati mu dellu ci moom. Moom ay jooni jooni la comme ça man lépp lu ma la jox lu jëm ci wàllum sunguf jooni jooni la.
Jooni jooni la.
Lépp lu ma la jox même li gën a tëggaay sax muy nopp, man yor naa nopp boo xam ne noobu une heure temps la. Waaye loolu nag far force waa ji da koy lekk moom.
Nopp gi une heure temps la.
Waaw, loolu moom il faut nga gisanteeg moom mu lekk ko. Waaye boo ko joxee mu toog ci jotaay nga toog jox ko Boo moytuwul dana mel ne xaj ak borom, boo jógee dugg ca wanag mu jóg dugg ca wanag, boo duggee ci néeg bi mu dugg ci néeg bi, foo jóg dem mu topp la.
Loolu mooy nopp.
Nopp boobu moom une heure de temps la, waaye nag du jàpp à distance. Fi muy jàppe mooy ki nga xamante ne mën ngaa fexe ba mu lekk. Jëkkër ak jabar yu munta déggoo. Ñaar ñi ànd tey gisante saa su nekk nga ne ko takkal mu lànk. Def ko boobu mu takk la far force.
Mbokk yi, sëriñ ñaan waaye sëriñ résultat laa ci xam. Ay ci numéro téléphone sëñ Maam Cheikh Ndiaye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi: 78 138 38 70 wala 77 861 77 61. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo da nga ko jot. Sëñ bi, pommade bi man bokk na ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci pommade bi, ndax li ñëpp doon jàmbat dama ko doon jàmbat, muy problème mu tànk. Sëñ bi, pommade bi am na lu ci nekk loo xamante ni sax yow leeraloo ko nit ñi.
Jëmmi pommade bi, fan yee yéen ca liggéeyoon jeex na tàkk ban liggéeyaa ci ba yii des ci. Te tamit pommade bi daf maa siggil man. Dama am gan gu ma fonk, goo xam ne kilifa la, ñëw fi. Bi mu ñëwee toog tuuti, toog rek comme ça, moom muy jàmbat ndigg yu métti ginnaaw gi daal, nga xam da koy sonal ba kii. Ma ne ko: "Ah sëñ bi." Mu ne ma waaw. Ma jox ko lii, mu diw ko ci, tëdd dallu tuuti, yeew na ma: "Man de yow sa pommade bi baax na." Nga xam ne kooku loo ko jox, loo ko doon jox, boo ko doon jox ay gileem ak yëpp, tawat jooju nga ko fajal ci sensé, man daf maa siggil man.
Jàngoro day wér.
Day wér. Lii moom képp koo xamante ni mag ñi yax yi metti yi ak yaram yi metti yi ak yaram yi diis yi ak ginnaaw yi ak yu mën a doon ak kanam yeeg yëpp ak cicatrice yi nga xamante ne da ciy nekk ak yu mën a doon, soo ko ci diwee day tane. Lépp loo xamante ni mi ngi lay metti saw yaram, war nga am ay tërgën, cicatrice yoo xam dafa yàgg ci mënut a dañ, doo koy dindi ba mu set. Bépp koo xamante da ngaa am mag muy sa waajur, li tax sama gën cee kontaan, ñu bëri ñu ko jënd seen waajur lañ ko jëndal. Billaahi, ñu bëri ñu ko jël seen waajur lañ ko jëndal. Koo xamante si bu guddi jotee day onk ba fajar jot, yaram yi di mett, bu ko diwoo 3 fan dootu la jàmbatat dara. Koo xamante ni day def chaque une semaine ñu yebalal ko massage, mu ñëw massé ko, nga ciy fay xaalis bu bëri, pour bii rek ngay am, dootoo soxlaatoo massage ci àdduna, da koy faj. Dafa ay lool ci yax yi métti ak yaram yu métti. Fu mu ko fekk da koy dindi, day fajaale sax ci biir yaram, di dindi ay cicatrices, di dindi lu nekk, lu nekk ci yaram da koy dindi ba mu set.
Sëñ bi, tey am na ñoo xamante ni ñàkk sonalul leen, dañuy am waaye lu ñu am du taxaw, lu ñu am rek day dem. Loolu tamit bëggoon nañ nga dugg ci andi ci ay leeral yu am solo.
Waa gis nga loolu. Damaa am benn sunguf boo xam ne dama koy joxe, laal mos la tudd.
Laal mos.
Laal mos, te loolu lu mu la indil loolu day toog. Ki ma ko jox dana ma man li ma jaaxal, mënu ma woon dajale xaalis, waaye jamono bu ma ko commencé jëfandikoo ba léegi, man lu ma am léegi day toog. Ma ne ko wërsëg bi dafay fekkante, te lii du wërsëgu du yàqu. Lépp loo am ci farata nga koy dugal, te képp koo xamante ni xëy na suba laal ko balaa guddee jël force dana mos lu wér loo xamante ni dana ko mënal. Am nañ sax yoo xamante ni nit ki bu xëyee laal ko, semaine boobu dana sa jot dépassub weer.
Xam-xam am na.
Am naa ci boo xamante ni boo ko jëfandikoo laaq lundi kese lañ koy jëfandikoo ak ndikoo ak sodi. Boo ko jëfandikoo ci benn yoon ci semaine bi, suñ borom daan la jox dépassub weer. Boo ko jëfandikoo ñaari yoon, suñ borom jox la dépassub 2 weer. Xéewal gi moom nii lay ñëwee, du taxaw. Du taxaw, foo la fekk day toog, fu la fekk poche yi xaalis da ciy nekk, te lu ñëw du yàqu, du tasaaroo.
Sëñ bi, lamb yi tamit lamb yi doy waar la. Kii day bëree Boucher, Alaaji Mbay day bëree. Yaakaar naa tamit combat bu doy waar a ngi noonu, mais Ama Neex ak Lac Rose, combat bi tamit nit ñi ñu ngi ciy xaw a sikki sàkka. Tey kii di Alboury, Alboury ci boppam laa bëgg nga andi ci ay leeral. Mbër la moo xamante ni danga ne ma ñu bëree bëri jàpp nañ ne comédie rek lay def, waaye mbër la moo xamante ni boo ko Yàlla suturaale tuuti, bu defee yenn sarax yi rek, Yàlla mën na koo dimbali.
Waa jëmmi mbër yi moom, mboolem koo xamante ni am nga combat di bëri, ñoo ngi lay ñaanal suñu borom defal la nga am ndam ci bëri boobu noonu. Ak ñëpp. Képp koo xamante ni nag bëri nga bis boobu ngay bëree, Yàlla nekk sa bis boo ci bëree, suñu borom defal la ci nga am ci ndam. Ndam lu sedd guy, suñu borom may leen ak wér ak kàttan ban mën a fekk seen bëre yi ñu bëre ko ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah. Kon làmb ji yow doo joxe résultat?
Ah déedéet, déedéet.
Boo ko ci sëriñ si joxe résultat.
Déedéet, man kay liggéey jàmbur yi ma yor daf maa gën a ñor nekk di wax ci ay làmb ki football.
Sëñ bi, dégg naa jigéen gu am problème mu am doom danga ciy faral di ñaan.
Waa képp koo xamante ni dangaa taxaw bu mënoo am doom.
Am na loo xamante ni buñ la ko liggéeyalee, bala moo génn 3 mois, boo nekkee ak sa borom kër laa wax, di nga jàpp ëmb.
La ilaha illallah.
Waaw, am na loo xam ne boo nekkee ak sa borom kër, boo ciy naan, sa borom kër di ci naan, ndax yéen ñaar ñëpp war a faju, ndax mën naa nekk ci góor gi ba pare mu jën ko jigéen ki. Bala moo génn 3 mois di nga jàpp ëmb. En même temps tamit jigéen ñi nga xamante ne dañuy xëpp deret lu bari, nga xam ne fu ñu toll, maanaam na ko boo xam ne moom chaque 15 jours day gis régal.
Xool loolu.
Chaque 15 jours. Léegi nag yooyu yor naa ci loo xamante ni boo ko xësee takk, da koy arrêté, nga jëfandikoo loo xam ne da koy faj ba mu wér. Rab li ci ëpp nag rab moo koy def, li ci ëpp ëpp rab moo koy def, mu bàyyi la définitivement.
Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne daal képp koo xamante ni yaa ngi topp MPROD, lépp loo xamante ni sa yitte la te nga am ko te di ko ñaan, Yàlla na suñu borom fajal sa aajo jooju. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Am na ñoo xamante ni déclaré nañ ne vidéo bii di ñëwaat, bëgg nañ sëñ bi nga teg li nga xamante ni mooy tableau bi, jàngale la nga xamante ni moom mooy cat, waaye jàngale li nga xamante ni moom mooy ak ñàkk ku bëgg mu dañ. Tableau bi tey bëgg nañ nga andiwaat ko, andi ay leeral yoo xamante ni ci képp koo xamante ni bëgg na cat dañ ci moom, waaye képp ku bëgg alal mu nekk secret yoo xamante ni da nga koy bind ba pare maye ko.
Waaw, su ma ñëwaatee ci vidéo bi, dinaa leen indil secret boo xam ndax yii rek nit ki ñett yi la war a bàyyi boppam. Na fexe ba am kaaraange. Cat du ko bëtt fenn, liggéey du ko bëtt fenn. Fexe ba ubbeeku. Fexe ba am bayre ca la muy def. Dinaa leen may secret boo xam ne ci cat lay da koy raxas ba mu set. Da koy raxas ba mu set. Nga xam ne du ko fekk ci yow. Ci alxuraanul karim. May la ubbeeku goo xam ne gu gàtt lay doon.
Te du jafe.
Te du jafe. Nga xam ne képp ko diglu rek te xellu, mën na koo defal boppam. Te mën na koo jëfandikoo.
Aïcha, mbokk yi, dégg ngeen sëriñ Maam Cheikh Ndiaye wi fi waxtaan wu am njariñ wi mu waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni képp koo xamante ni tey seetaan nga ko rek bégg nga, xam nga ne kii toog borom xam-xam la. Mbokk yi, football xale, musique xale, waaye ñaan Yàlla xale, ñaan jot a koy def. Gars yi jàngi leen, bu ngeen jàngee rek jariñ nit ñi. Li tax saa su nekk bu sëñ Maam Cheikh génnee def émission, bu ko nit ñi woowee dañuy wootewaat di wax ne ñoom seen aajo faju na ci diir bu gàtt, day wane ne ndekete xam-xam moom mooy jariñ. Te mbokk yi, ñaan moom mooy ngannaayal jullit, waaye sëriñ day nangoo werd, sëriñ dafay nangoo wéet, ab sëriñ du taxawaalu. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek da nga ko jot: 77 861 77 61 wala 78 138 38 70. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.